Chérif Mbaye.
Waaw.
Looy wax waa Ndokh TV?
Alxaaji Souleymane, ñi ngi wax Ndokh TV ni gàmmu gi nga xamante ni ci lañ ñëwal Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tijane, fas yéene taxaw taxawaay boo xamante ni mooy ba ñu daan taxaw. Nga nekk koo xamante ni yaa ko nar a taxawee. Muy guddi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam fi nga xamante ni fi ngay jaar soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy déglu Souleymane nan lay ñëwee ak ay soppeem ak soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Ndokh TV.
Gàmmu gi maa ngi la koy wax si Chérif Mbaye ak waa Ndokh TV. Lenn mooy am.
Waaw.
Njool Faama la ñuy àndal.
Waaw.
Mu wax ñu kan mooy Njool Màkka. Kan moo ni la wax kan mooy Njool Màkka tey ak Njool Faama ci biir ñoom Njool Faama?
Ki ñu ko nar a wax tey mooy kan? Alxaaji Souleymane Ba. Alxaaji Souleymane Ba mooy kan? Mooy ki nga xamante si nii moom la Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz jël daara ja teg ci loxoom.
Waaw.
Mu nekk koo xamante ni fu mu jëm ànd ak moom.
Waaw.
Conférencier gàmmu yi. Mu nar a ñëw fii ci Paris. Wax ñu kan mooy Njool Màkka, wax ñu kan mooy Njool Faama.
Kon ñu ngi jóge ci Njool Fuuta. Bëgg leen a wax kuy Njool Màkka ci mbindum Njool Faama. Ndokh TV.
Macha Allah.
Amal jàmm.